Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay génne L'Observateur, yëgle kaay ni ma nanu dem ca Géejawaay. Ndekete yoo ci manifestation gi laa la wax lu ne ci xew. Xoolal ma ñaari jéeg yi, ñoom ñaar ñëpp dee am nañu jëkkër ci manifestation yi. Ñoom femme mariée yi, ci jamono ji nga xamante ne gaañaa ngi taalaka def yu ni mel, yëgle kaay gi ne ñoom day ña ngay profité di xool ana naka lanoo def ba sàcc wëpp lëw ba nu ngoy leen lépp liw. Xoolal ma lii tax nu daaj leen ca kaso ba. Enquête yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw ñu wax ci conséquence su manifestation yi. Xoolal ma lii rek, lii ma ne te doy waar ni ma dàngal photo nataal boo xamante ni ay boromi place la ñuy defaraat ak a réfectionné. Moom kay ñu ci bari ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob mbaa ci réew mi askanu sunu gaal fi mu toll nii tembe dërëm bu nu yor defaat nañ ko seeni place ngir defaraat ñii jëndewaati bagage. Ak fii réew mi toll ñuy waaj Tabaski moo yow ay day yem ci bopp borooma. Mbir mi kay fépp la laal, wàllum informel, wàllum tourisme. Waaw, ñoom nangootu kenn na daay fu ñuy jëm ma wunoo yëg si de. Rendez-vous culturel yu bare bari la ñu annulé wala yoo xamante ni yeneen réew yi ko war na séq ak askanu sunu gaal waran ko defee ci réew mi, annulé nanu ko. Yo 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 yo, nasaraan su weex su fi nara na ñëw rek da ngay ragal, ndax da ngay foog ni réew mi réewum ay la, te réewum jàmm la de. Xoolal ma yëgle kaay gi ni ma client yi français yi ak yu belge yi, xam nga lu leen tiital, lu leen dàq laa la wax ba dikkunu moo di vidéo yi nu gis. Bu ñu sukkandikoo ci benn gérant hôtel Delta du Sine Saloum, Observateur ñëw dëggal ni ma waaw waaw, manifestation yi le kay yi fi amoon bii weesu passé bii nii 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 te tar lool metti ci réew mi askanu sunu gaal gilee téena lu bari bare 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 bari ci réew mi. Bii lay yëgle kaay itam ca conséquences lay àddu. Mën nañ xool wàllum tourisme, tubaab yi nga xamante ne ñoo fi nar na ñëw ci réew mi askanu sunu gaal gilee danoo tiit laa la wax, ragal la nu def kenn ñëwul. Réservation yu bare bari, yëgle kaay gi nee ma des koo annulé de. Yëgle kaay gi ne ma tegal foofu sa baaraam, ma daw ca équipe nationale ba lijjanti li xew ci diggante Abdou Diallo ak Moussa Niakhaté. Moussa Niakhaté da koo tàllal loxo mu dummóoyu ko, ma ni nuyu ko fayu ko, moo ndax daa am lu ne seen biir loola lay laaj. Moom yëgle kaay bi di L'Observateur ni ma bala ngaa génn kaay ma wax la ci yenn manifestants yi fu ñu nekk ca coow la. Ñii ñi ngi ci prison yi, ñii ñi ngi ci pavillon yi spécial yi, ñii ñi ngi leen takkal ay bracelet électronique. Moo ndax ñi nara na manifesté wu ni ki tey ji des nan ko defam déet. Quotidien yëgle kaay daal di ci àddu ni ma waa F24 du ngay laajte, ñoom day nangu nañ décision préfet bi. Préfet da leen koo tere ba lànk ci kandaar laa la wax dem. Mu ni ma yóbbaaleel ma waxi plateforme jigéen Sénégal gi nga xamante ni ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi. Vox Populi yëgle kaay ni ma doonte tere nañ leen ko de, waaye kaay ma wax la li nga xamante ni moom moo tax ñoom waa F24 ñu ni wàcc nañ seen manifestation gi ñu nar a def ni ki tey jile ci samedi. Motivé waaw lu leen ko teree def, ñu ne ma préparation Tabaski bi bokk na ci de ak médiation sollicitation du patronat. Vox Populi yëgle kaay ni ma bala ngaa dem waxal ma ci Cheikh Bara Ndiaye mi le. Ubbil yëgle kaay gi xëtam mu njëkk Vox ni ma Cheikh Bara Ndiaye ndax xam nga ni ma nga ca mandat de dépôt aw si itam moo kenn mënta tee ba duñu ko làq jant bi laa la wax. Yëgle kaay gi di Walf mooy wax ni ma li mu defa yéeme te doy waar, moom day daa faat jëkkëram, faat frère jëkkëram. Moo doom lu la yóbbee lii, ay waay lii lu mu doon të Walf ko ci li nga yëgle kaay ni ma kaay nag ma wax ci li nga xamante ni moo di sunu xeex bile ci coupure du signal de sa télévision. Ñoom waa Walf dañoo coupé seen signal bi pour un mois. Walf nee ma engagé nañu combat bi de. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fuur for tàng jër. Mani leen lu ngeen nar, ñu ne ma une marche vers le palais moom la ñu xamle. Cheikh Niass ci jëmi boppam ma ngay saisir Cour suprême. Xalif généraux yi ña nga leen di sensibiliser de. Yëgle kaay gi ni ma am nag cagnotte nag bu 100 millions francs CFA bu ñu lancé. Moussa Babacar Thiam endosse la mesure de la honte. Le Regard yëgle kaay bët bi ni ma waaw personnel Walf bi yëpp la ñu yóbbu chômage technique. PDG bi di Cheikh Niass déclaré na guerre ci autorité yi. Cagnotte bi nu lancé ngir rek gaañi man cee Tabaski, waaw bañ Tabaski gi tar ci ñoom. Bés bi Le Jour dikkaat ak man ci waa F24 ni ma dellu nañ ginnaaw ci li nga xamante ni moo di seen marche gi nu fas yéene woon a amal ni ki tey. Laas yëgle kaay ni ma le préfet interdit tout tout. 24 heures yëgle kaay ni ma préfet Tine kay interdire na lépp laa la wax, du 9 au 16 juillet dara du fi xew. Le Soleil yëgle kaay ni ma marche ak manifestation kay dakkali ni dañ ko ci réew mi askanu sunu gaal fii ba le 16 juin gi nu jëm. Abdoul Mbaye moom yëkkati ay kàddoom ca bés bi Le Jour ni ma waay waay man ci sama jëmi bopp maa dul demal marche kenn ci réew mi, marche personnel, marche boo xamante ni pour kenn nit dong la, du ma ko def. Te kat ma nga naan moom bu nekkee président benn mandat 5 at dong lay def kese, liggéey li muy liggéey dem bàyyi keneen toog. Eh waay ndaw Samba, ci jooju la jamono Thiès Info yëgle kaay ni ma Bougane Gueye Dany ngay wër kilifay diine yi ngir ñaan jàmm ci réew mi lee. Ginnaaw ca Touba dem na ca Tivaouane sa Serigne Babacar Sy Mansour. Record yëgle kaay ni ma naanu daw nag ca wéq jiital ga sunu gaynde yi, ku ne xam na ni dañoo fas yéene jàpp benn def leen beñe. Démb kay entraîné nañ entraînement boo am solo bu ëpp doole fuuf bopp bërki démb ba. Les Échos yëgle kaay ni ma nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa presse bi day dees leen a tere tañeer bi. Yëgle kaay gi ni ma Aliou Cissé tëj na ko. Yëgle kaay gi ni ma équipe boo xamante ni qualifié na ba noppi, décision bi de doy na waar. Lu doy waar ca sunu làmb, eew waay ndaw Samba, maa nga ca jàggi ruur ga de. Franc daal di défier le dof fou de Tyson, kooku Eumeu Sène lay wuyoo, borom Tyson. Franc nga naan ko ñëwal venger wu Tyson 2 ak Sokh, mu ni ko dina doon duelu champion d'Afrique.
Ooy Eumeu Sène, Eumeu Sène day mësta may ak genn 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 gone lenn laa la wax. Dem ba jeex rek lañ ko xamee. Tas sa baaraam mun a tës tës sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Fa nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Jakartamaan cak-cak éleveurs yi di ñi nga xamante ne ñooy yar xar yeeg yu ne mel. Xam nga tabaski gaa ngi jub si, ñoom nag ñoo jóg taxaw lànk kandaar ci ne dootuñu nangu kenn kuy sacrifier seen business, kenn du leen yàqal li nga xamante ni moo di seenub liggéey. Ñoom day neeñu ñooy jóg taxaw temm ci sécuriser suñu bopp li nga xam ne moo di sunub liggéey. Nous n'acceptons plus des manifestations. Waay waay, manifestation yi dañuy teree liggéey, nangootunu ko. Jakarta man yeeg éleveurs yi, loolu la ñu xamle. Laas yëgle kaay ni ma njiitum réew mi wax na ci marche gi nga xam ni moom la waa F24 fa séene wana amal de. Xoolal ma ñii di wax waxi marche rek ci jamono ji nga xamante ni réew maa ngi jooy ñi nga xamante ni ñoom la faatule, suulagu leen sax ñuy waxi marche. Laataa noo ñëw ci marche gi naan wax réeroo gi nekk ci bilan bi nga xamante ni moom la ñu joxe, bu ñii nee nangam la, ñii ni déedéet. Les Échos yëgle kaay ni man jaaral ca man soog a jàll. Mauvaise nouvelle. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma président ak trésorier ak Hizbut Tarqiyyah yi ci jëmmi boppam laa la ca Daaru Xuddoos, ñoom ci jëmmi boppam fi mu toll ni tembe dañ leen a nga leen di toppee ngir nu fay lu tolloog 500 millions francs CFA. Wópp te law. Enquête yëgle kaay ni ma kaay nag léegi nag nu wax ci bilan bi nga doon wax léegi, ñi wàññeeku ci réew mi ci manifestation gi amoon ci semaine gëlëngu nu génn. Amnesty International exige la lumière. Nee na na leer de, sur 23 morts la wax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma lii lu jara leeral la. Waa Pastef ñoom ña nga annoncé 26 décès ak ñeent ñoo xamante ni kenn xamu leen, mënaguñ leen a identifier. État nguur gi moom ci jëmi boppam la mu joxe moo di 16 morts. Waa Amnesty International ñoom ni 23. Waa ñoom ñaata la, ñaata moo ci baax ci coow li fi amoon? Bu ñii nee nangama faatu, ñii ni déedéet, nangam faatuwul, nangama faatu. Waa ñun fu nu jëm? Wal fu ni ma lii de mooy la guerre des chiffres. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma moom koy doy ne waar. Ñoom ñett ñëpp ku ne joxe sa chiffre. Amnesty joxe chiffre am, Pastef ni 26, état bi ni 16 morts. Vox Populi yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal moom Pastef 26 morts la recensé ak 4 corps yoo xamante ni kenn xamul leen, 500 blessés, 550 arrestations. Ñu doore ko ca caravane de la liberté ba ak nëgëni. L'info yëgle kaay ni ma gat sa gat sa gaa ngay wéy di metti de ak a tar fa nga xamante ni moo di ca assemblée diggante Amadou Mame Diop, Absa Fall ak Youm. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma méga rassemblement bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene wan a amal ñoo va F24 ci àjjuma giinu ne préfet ba boole ko na ko lànk na ko kandaar. Libération yëgle kaay ni ma ndaje mi mu fas yéene wan a amal kay moom F24 ca fa nga xam ni moo di place de la nation dañ ko koo tere. Ñoom va F24 daal di nangu annulé seen manifestation gi ñu fas yéene amal ni ki tey ji lii. Waaye nag mouvement bi joxante na rendez-vous laa la wax ci marche pacifique samedi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay piétiné nan, maanaam weq nanu la préfet bi laa la wax. Ñoom ni samedi ak jàmm ak salaam dinañ amal seen marche pacifique gi lee. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sap ak jar fur for tàng jër. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma cak-cak éleveur mooy ñi yar xar yi, jaaykat yi, marchand ambulant, ñoom day taxaw nañ temm ci ni rek lii day dakk moom ak lu mën a xew day dakk. Waay waay, ñun jigéen nañu tabaski gi lool te ñun dañoo war a liggéey te nag dinañ jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoo fas yéenee taxaw ngir ni dañuy manifester wu ci réew mi le. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal F24 ak Benno seen manifestation gi des leen koo tere. Ci jooju la jamono bés bi la jour yëgle kaay ni ma kaay ma wax la, xanaa xamoo ne Adji Sarr ba nëgë ni bàyyeegul Sonko. Appel du verdict de la chambre criminelle, Adji Sarr ne lâche pas Sonko. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar bu ñuy kontaane ñii bérama futtu laa la wax, ña ngay ruumanaat seen biir di ngurumtu ginnaaw recrutement fonction publique yi lee. L'Observateur yëgle kaay ni ma ndax yëg nga ni Ndeye Ndack libre na, libéré nañu ko, wàcc nañ ko mu ñibbi. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la nag ñi nga xamante ni ñoo ngi leen jàpp laa wax, yàq gi nga xamante ni ñoom la ñu yàq laa la wax, bitigu kuku bu Yoof bi lee ak bitigu May Shop gi lee ca Pikine, jàpp nañ ci juróomi nit laa la wax. Réfrigérateur May Shop bi nga xamante ni moo réeroon mër ma ne gisees nañ ko ci kër kenn ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu ngoy. Te ko yëgle kaay ni ma keneen kanu ngoyoon ba mu siiw lool ba askan yépp xam ko di Cheikh Bara Ndiaye, la ko sauvé fi mu toll ni tembe du leen lu dul am malaise. Libération ni ma jàppees nanu Abbas Ndiaye Pastef bu Louga sous mandat de dépôt la ne fi mu ne. Ko yëgle kaay ni ma coowul Sweet Beauté suite et pas fin, Adji Sarr def na appel. Tribune yëgle kaay ni ma xeeb na xaalis ba nga xamante ni moom la ko Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye war a jox, di laaj leneen moom Adji Sarr. Tribune yëgle kaay ni ma bala ngay dem taxawal ma wax la njiital gëm sa bopp li mu def moom Bougane Gueye Dany jël na contre-pied Macky Sall dem seeti Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Ma ngay xamle ni solution bi nga xamante ni moom rek la ñu nemmeeku te itam mu doon benn solution ci wàllu manifestation gilee nekkul ci loxoy kenn ku dul njiitum réew mi président Macky Sall. Tribune yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal appel moom arrangé wul benn yoon Ousmane Sonko. Solution bi mooy négociation ak consensus. Yor yor yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko kay xanaa mën nañoo wax ni ma nga ca prison bu bees ba ca këram ca cité kër góor. Moom yor yor yëgle kaay ni ma ba tey Macky Sall dafa war a quitter pouvoir bi, le Sénégal est la risée du monde ginnaaw les démentis contre la police. Moom yor yor ba tey ni ministre de l'intérieur dafa war a démissionner ndax dafa échec. Grand panel yëgle kaay ni ma élève bu ci bañ a échec sa Examen, déglu ma, date yee jàppees na ko examen concours yi certificat ak entrée en sixième. Yëgle kaay gi ne ma liggéey le 21 ak le 22 juin gi nu jëm lañ ko jàpp. Bu dee bac, le 4 juillet. BFEM, yëgle kaay gi nee ma le 12 juillet. Élèves yi, ku ko dégg jottali ko sa morom, ngeen daw jàngi ndax ñëw na ba pare. Li ci des pareetul, mani la ñëw na ba pare. Record yëgle kaay ni ma sunu match ak benn kay yëgsi na. Stade yëgle kaay ni ma absence Boulaye Dia contre Bénin ak Brésil, xam nga kan moo ci war a profité woote ci boppam? Habib Diallo. Le moment ou jamais laa la wax, le moment ou jamais laa la wax. Te moom Habib Diallo kon ñetti bii la dugalagul ci sélection. Fi toll ni tembe nag mi ngi ci digg ndëndëm, am na atu yépp laa la wax. Sëtëtëtët, Balla Gaye bu fa séene wone boppam, wone atoom ci combat gi nu jëm digganteem ak Eumeu Sène niki le 30 juillet gi nu jëm du am. Ubbil yéene kaay gi, combat ba reporté nañu ko, àndal nañu ko, toxal nañu ko. Te combat bi kat moom Balla Gaye 2 di Eumeu Sène, ñoom ñaar ñëpp noppi woon nañu. Yëgle kaay gi ne ma nag ci diggante bi Balla Gaye 2 dafa déposé certificat médical bopp 2 semaines. Tribune Sport yëgle kaay ni ma feebar gi nga xamante ni moom la Balla Gaye 2 feebar a tax du mën a dajeek Eumeu Sène ci seen troisième confrontation gi nga xamante ni noppi woon nañu ñoom ñaar ñëpp. Lu ci am ba des daal, combat am ñaar ndéem la, heure bu ñëwee baax na. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk nag, ngeen ñuy bàyyi xel ci Thiès Info di teewlu revue de presse bi. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di leen kontaane, kontaan leen waat leen bu baax a baax a baax mbokk yi. Donc gis ngeen revue.